Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa wax Maam Cerno radiyallahu taala anhu: demal duyal ma satala ga te ñëw ma wax la. Mu dem defal ko ca ndox. Ba mu jàppee ba noppi, da ko ne: kaay tonnil ma njàppin mi. Mu tonnil ko ko muy ëpp ëmb. Sëriñ bi ne ko: ndaxam moos Cerno, ëmb bu toll nii ku doon def fu jant fenke nga lëkkale penkitab jant ba, mooy nga boole feeñub jant ba ak jox ga nga may jox te lépp di dërëmi wurus, dëkkal ma Tuubaa moo ma ko gënal. Su ko defee jëmm ju nekk ca la mu bëgg képp lañu mën a sàkkoo ngërëmam. Moo tax toog Tuubaa kawe na lool ci ab murit, rawante nag jamono jii. Murit bu nekk war na koy jéem kem kàttanam. Ba tey noonu sëriñ bi misaale dana dog lay ñu bari ci murit yi, ndax ñu bari boo leen laajee dañuy wax ne wuti addiya ak yor njaboot gi moo tax mënuñu fee toog. Ndegeem ki ñuy joxel addiya lii la wax, kon leer na naññ. Te war nañoo xam ne saxaaba yi radiyallahu taala anhum ñi ci bari woon alal ñu néew la. Yonent bi itam sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo gënoon a ñàkk ñépp alali àdduna. Kon murit bi lu mu am lu mu tuuti tuuti mu jàpp ci te toog moo gën muy dem ak a ñëw te bari alal lool. Ndax leer na lool ci waxtaan yi luy xamle ne bis bu fi waay fanaan rawe na ko ku fi fanaanul. Yàlla na nu sunu borom taw féexale, dimbalee ñu toppi ndigali sëriñ bi ak bàyyi tereem ca nam ko tànni suñ jëmm yi.